Ayca, xarit yeeg am di jàmm yi, mbokk yeeg, siyaar nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Yéen ñiy baaxoo di seetaan li nga xamante ne mooy site bu mag bi di Grand Théâtre TV. Waaye saa su ne, comme ni ñu koy baaxoo di defee, dox li nga xamante ne seeti mbokk. Waaye nag tey nag ñu seeti koo xamante ne nag tubarkàlla kenn dootul présenté ci réew mi, waaye tamit mu doon koo xamante ne macha Allah tubarkàlla lu mu wax rek teg ci loxo. Waaye nag mu doon koo xamante ne Xrum Xax, Karim Xrum Xax, nitu dëgg, valeur. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñëw fi nga xamante nag mooy koñam, daal koy seet si fi nga xamante ne mooy bopp. Avant tout dama lay nuyu, bàyyi nga nuyu téléspectateur Grand Théâtre TV.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ma fay di leen ziar, di ziar waa Grand Théâtre TV yëpp, di leen bëggee bu baax a baax, di nuyu jaara, di rafetlu seen teewaay, di leen remercier, di ñaan Yàlla rek bañ fox lu ñuy xebee.
Macha Allah. Avant tout nag damay ñëw si li nga xamante ne nag mooy Karim. Mais Karim, avant tout lan la? Mais Karim, li nga taf ni sa bopp bi lan la? Parce que man moom dama efficace, du ma ñëw naan Karim yi, parce que Karim moom kuy wax ak moom rek si en efficacité mi ngay waxee teeg moom. Moo tax man du ma ñëw di dugg, parce que ñëpp ràññee ne Karim heure bu ñu ko gisee day taf. Karim, taf bi lan la?
Non, taf bi non, c'est-à-dire lii au fait, xam nga récemment dafa am benn sëriñu daara fa lañ jógee léegi, point de presse yéen a ngi fa woon. Sëriñ daara boo xam ni day jàngal alxuraan actuellement, police lutte contre Covid beeg yooyu, dañu état du Sénégal, ministère des enfants, xaw ma lan, protection des enfants, dañu nekk di arrêté seen taalibe yi. Léegi nag moom sëriñu daara bi nekk Grand Dakar Taïba, ñu dem di arrêté ay taalibeem, moom mu xëccoog ñoom dem fa seeti, fekk ñuy dóor xale yi, mu dugg seen diggante xale yi, policiers yi dóor ko, gaañ ko ci bët. Loolu la ñuy solidarité ni moo tax ma taf sama bët bi nii quoi.
Ok, saa su ne ci sama waay moom daal, comme ni nga koy daal di waxee, moom vraiment moom chaque jour ma nga sa xeex ba rek.
Xam nga dafa am loo xam ne dafa am solo, muy luñ jël lu jar a bàyyi xel, mooy alxuraan. Sëriñu daara kuy jàngal alxuraan moo ñu gën ñun ñëpp. Sànq maa ngi koy wax, sëriñu daara mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, parce que ñoom ñoo représenté Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci dëkk bi. Ku ne sëriñu daara, ku ne alxuraan, ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, parce que tey ku bëggoon jëmmal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci alxuraan rek nga ko mën a jëmmale. Kon loolu du lu ñuy foowee quoi, loolu du lu ñuy sàggane, loolu mooy diine, mooy lépp. Ndax diine li ci nekk yëpp ci alxuraan la nekk, te kon alxuraan rek mooy représenté diine. Te bu ñu nee alxuraan nag, nit moo tax ñuy wax, ndax mbind mi kese doyul, ndax nit bu ko mokkal di ko wattu, kooku mooy alxuraan. Te sëriñu daara mooy alxuraan. Donc ku laal sëriñu daara laal nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Donc loolu moo tax ñu naqarlu lii nii, moo tax ñu taf suñu bët wan suñu autorité compétente yi, suñu autorité yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, nga xam ne ñoom ay intellectuel entre guillemets lañ koy wax, comme ni ngeen koy waxee, nga xam nekk fi naan sàngara ak toj dëkk bi def lu leen neex. Bu yemuñ ci loolu, ñu song suñu daara yi, song suñu xale yi jàng alxuraan, song suñu sëriñu daara yi, bëgg toroxal alxuraan bi. Léegi loolu nag bokk na si ñun nitu dëgg valeur en tant que activiste, parce que ñun activiste dañ ko jàppee jihaad. Bokk na si li tax ñu war a mën a taxaw nag défendre loolu ba wan leen ni duñ ci yem. Te lépp luy tax ñu war a mën a bàyyi daara yi may leen jàmm, lépp luy war a mën a tax ñu mën a respecter alxuraan, respecter sëriñu daara yi, respecter xale yi, bàyyi ñi nga xam ne ñoom dañoo def choix ne seeni doom dañoo bëgg xale yi jàng alxuraan, ñu bàyyi leen ñu jàng alxuraan selon ñoom seeni moyens. Fekk état deful loolu, ñun ak état dañuy jàmmal, du ñu am jàmm ak ñoom, ndax bañu si dara, ndax pour ñun loolu jihaad la.
Mais dama bëgg nga ñëw si li nga xamante ne moom moo tax ñu dóor sëriñu daara bi, lu waral loolu ñu dóor sëriñu daara?
Waaw, xam nga état du Sénégal dafa def benn kii, dafa am benn, dañu def benn programme bu tudd zéro enfant dans la rue. Te ñoom xamuñu ni ñoom bu ñu nee enfant dans la rue dañoo gëmloo nit ñi ne taalibe yi dañuy xalaat directement, te loolu c'est archi faux. Enfant de la rue yaa ngi taxawaalu di fanaan ci mbedd mi, taalibe yi fanaan ci mbedd. Léegi nag xale yi ñuy gis ñu yelwaan mooy seen problème, te yelwaan mënul ñàkk, parce que ñoom état du Sénégal budget bi ñu jël jox leen ko, ñëpp di contribuer ci contribuable Sénégal bi, ba ñu jël ko dajale ko, ñoom dañ koy jël fowee ko, taxawaaloo ko, seen doom yi fowee ko. Ñu bàyyi sunu daara yi, ñu subventionné école française, bàyyi école coranique yi. École coranique bi ñoom structuré wuñ ko ba nga xamante ni ak njàngum alxuraan bi na mën a dugg ci école yi, ba xale yi man baadoolo yi mel ni man samay doom mën a jàng alxuraan te duñu yalwaani. Léegi xale yi foog ñu yalwaani, parce que sëriñu daara bi amul lu leen jox ñu lekk, te seen i waajur ñoom amuñu. Léegi xale yi foog mu yalwaani. Léegi su xëyee day jàng fajar, bu jàngee alxuraan day jàngu 4 heures 5 heures du matin, jàng alxuraan ba ñu julli fajar. Bu ñu jullee fajar ba pare mu génn dem yalwaani entre 7 heures ba 8 heures 9 heures mu dem jàngi alxuraan. Bu jàngee 9 heures 10 heures 11 heures ba midi 1 heure mu dem yalwaani. Bu yalwaanee añ mu ñëw dugaat 15 heures mu jàngaat jàng-jàng ba 18 heures mu dem yalwaani reer. Bu yalwaanee reer bu ñëwee bu ñu jullee gee mu tëdd. Loolu nag la état ne, loolu état ne du ko nangu, du ko accepté quoi. Xale yi waruñu yalwaani, mais kuy bañ xale yi yalwaani, mais jëlal 15 milliards yi ñu naan subventionné nañ ko, 2000 milliards yi ñu jël ko dugal ci ñenn dañ ko subventionné pour tere xale yi ñu yalwaani, mais nañ ko def ci daara yi, structuré ko, jël daara yëpp tànn sëriñu daara yi teg leen rek, créer ministère boo xam ministère bu jëm ci wàllu religion la, éducation coranique, ah Jël ko, respecté ko, teg ko si yoon, teg ko ci biir éducation nationale du Sénégal bi, respecté ko.
Mais est-ce que tamit nekkul ni mbas mi moo tax ñuy tere tout tànk yeeg yooyu ñuy dem di yalwaane?
Waaw, non, du mbas mi, c'est-à-dire defoon nañ ko avant mbas mi di am. Loolu programme la boo xam yàgg na, jiitu na mbas mi, parce que ñoom loolu da leen di dundal, parce que tubaab yi ñoo génnee xaalis def ko ci loolu, te loolu lu leen di dundal, ñoom loolu la ñuy dundee, ils s'arrêteront jamais. Du loolu, parce que bi policier yaa ngi fi dégg ay jamono policier doon dàq ji taalibe yi ba xale yi di tiit, boobu mbas mi ñëwagul. Donc programme lañ yor boo xam ne du affaire mbas ñi, mbas mi safu leen. Xam nga mbas mi politique la rek, ku nekk yaa ngi ut loo ci dundee ak loo def sa gémmiñ. Ñoom fekk tubaab bi ñu ngi pare, nga xam ne fondation Bill Gates ba dafa pare ne dugal ay milliards ci dëkk yi nga xam yëpp pare nañ pour vacciner wu, pare nañ pour def nangam nangam. Moo tax ñoom lépp lu matuwaay laaj pour wan àdduna bi ne leen suñu dëkk ñun am nañu mbas, indi leen xaalis bi, seen xeetu yowlaan googu ñuy tere xale yi danañ koy def, ñoom duñu arrêté.
Karim, ñu lay ñu bëgg waxtaanee si libération Assane Diouf bi, lan nga ñu.
Waaw, bon, xam nga Malcolm X dafa am benn wax li may wax si libération Assane Diouf. Malcolm X dafa ne, Malcolm X mu ne tubaab da lay fekk nga taxaw mu jam la paaka duut, ngay tëb di kaddi kaddi, mu xëcc tuuti ne la santal Yàlla, génne naa 5 centimètres. Libération Assane Diouf du mbégte si ñun.
Mbégte ci yéen?
Déedéet.
Lu tax?
Waruñu ko woon sax tëj ba libération di nekk mbégte. Foofu laay waxee quoi. Dama wax ne maanaam ñoom dañu bëgg jàpp ko, tooñ ko, tëj ko ba pare bàyyi ko ne kontaan leen. Lan la ñuy kontaan? Ñoom ñoo ko tooñ. Lan la Assane, ñoom lan la fi Assane Diouf def lu ñu deful ñoom? Est-ce que dégg nga wax ji? Maanaam ñoom dañuy bëgg a gëmloo ne non, Assane Diouf léegi libre na, libre na. Lu tax ñu liberté bi ñu ko xañoon noonu, kan moo ko moom ku dul moom liberté moom? Et puis lan la fi def lu tax ñu koy tëj? Ñoom lan lañ fi deful ñoom? Dama lay wax lu leer. Gis nga instant yi ñuy wax naan daara yi ñu ngi koy tas, xale yi amuñu lu ñu lekk ba yalwaani ci mbedd bi. Instant yi ñuy wax nga dégg Dame Mbodj ñu wax naan enseignement Sénégal, éducation bi baaxul ndax ni ñu ko structuré baaxul. Nga gis ay écoles yoo xamante ni bu tawee nga gis ay abri provisoire quoi, ay xale yoo xam ni c'est-à-dire boo fekkee seen école yi ñuy jàng seen yaram day daw. Moment boobu fekk na Amadou Sall, doom Macky Sall, mi ngi jaay ay ministres yi ay oto yu jar ay 100 millions, 150 millions. Ngay dégg ay directeur dem dikk Moussa Diop, maître Moussa Diop mu ñàkk jom moomu, ñu koy muy wax ay oto 85 millions doon dawal. Moment boobu noonu c'est-à-dire man, mais Assane Diouf lan la def loo ñu war ko tëj bàyyi fi ñooñu? Bañ naan libéré nañ ko, tëj nañ ko, bàyyi nañ ko. Est-ce que xam nga li ma la bëgg wax? C'est-à-dire ñoom dañuy intimider ba dañuy jël ba dañu daal dañu xam ban moo laa utiliser, dañu fatt fatt ba nga xamante ñun au fait ba ñun ñëpp comprendre ñu sax ne ñun ci jàmm ji ñu nekk sax te ñoom joxuñ ñu jàmm ji sax, ñoom loolu la ñuy xaj ñoom, te loolu c'est dangereux quoi. Donc kon combat bi mooy Assane Diouf day continuer li muy def di ko xeex te dañ koy may jàmmam quoi. Te ñun ñëpp on est avec Assane Diouf depuis le début et le peuple leen rek lañ ñaan Assane Diouf mooy mu bàyyi saaga yi, ndax kilifa diine yi, ndax sunu waajur yi, ndax sunu mbokk yi, ndax ñi nga xam ñëpp ñi ngi ci ginnaawam, ñu ngi koy soññee ñun ñëpp. Mais saaga yi rek lañ ko wax na ko bàyyi, ndax ñoom bon nañ bon boo xamante ni dañ lay yóbbu ci animosité boo xam ni boo tur booy bon sax di saaga doo ko tey, mais nga ànd ak sa xel xam ne Yàlla mi ngi lay xool, nga ànd ak sa xel xam ne Yàlla mi ngi lay xool. Donc Assane Diouf daal dañuy def sant Yàlla rek di ko wax ni ko le combat continue et puis li mu doon def ñun dañuy continuer di ko def, mooy xeexal Sénégal et que ñu ngi fi saas na di ko def quoi.
Ayca, mi ngi noonu, ñuy am jaay contentement bu baax a baax a baax dalaloon ki nga xamante ne mooy Karim Xrum Xax, nitu dëgg, di ko jaajëfal bu baax, fekk fi nga xamante ne mooy ko ñoom. Waaye Karim, lan mooy sa kàddu gu?
Waaw, kàddu mujj bi lenn kese la, c'est très simple. Damay jox lancer message à tous les sëriñu daara ñiy jàngale alxuraan yëpp Sénégal, ñi ko mokkal, ñi jàng ci daara yi, ñi boole alxuraan ak français bi yëpp, ak képp kuy waajur boo xam ne am nga pas-pas bëgg alxuraan bi nga xamante ni moom lañ am, Seydina Ahmed bàyyil ñu ko fi, Yàlla saxal ko Sénégal mu continuer fi, ñi ñi di ko jàng, xale yi di ko jàng, ñu structuré ko. Keroog nañu taxawoon Obélix, ñu ko wax Obélix, ñoom ñu tuddee ko place de la nation, ñun ñu tuddee ko place Sidy Lamine Niass. Dañ fay woote daje boo xam ne ñu ngi woo média, ñu ngi woo képp koo xam ne mokkal nga benn isib. Daje bi xam lan la? Ku ñëw indaale sa sijaara, indaale sa masque, indaale sa gel antiseptique, ku nekk sa sijaara, ñu respecté distanciation yi. Dañuy wàcce alxuraan foofu, dañuy jàng kaamin foofu, wàcce ay kaamin foofu, def récital Coran, def ko fa pour naqarlu njàngum alxuraan bi ñu sàggane Sénégal, wane suñu bopp ba état xam ni mbooloo mii ñoo bëgg seen i doom jàng alxuraan, mbooloo mii ñoo bëgg sauver alxuraan Sénégal. Ba pare di dànqaafu waale Macky Sall di ko ne ko dañoo bëgg alxuraan bi dugg ci saa si école yi te ñu respecté sëriñu daara yi, respecté daara yi. Date bi nag waxaguñ ko, mais ci la nekk di waxtaan ak waa Nitu Dëgg incha allah. Xam naa ci biir semaine bi incha allah dañ defaat beneen conférence de presse bu gën a yaatu, parce que dafa am ay sëriñu daara yoo xam ni, ay ndongo daara yoo xam ni ñoom dañ leen a jël ba pare réeral leen. Centre yi dañ leen a jël ba noppi réeral leen. Am ñoo xam dañ leen a jël fii Cambérène di leen delloo seen dëkk yañ dëkk, ñëw ba ci buntu village bi sànni leen fa, ay horaire moo leen jël leen yóbbu foofu. Waaye état du Sénégal def na ko. Moo tax ni ñuy waxtaan ak seen i parents war a def conférence de presse bu yaatu, mën a yaatal ci dañ ci dolli ay fay yu néew incha allah. Jërë ngeen jëf, wasalaatu salaam rasulullah.
Mi ngi noonu, ñu lay jaajëfal bu baax a baax a baax Karima, di la wax mbokk yi am di jàmm yi, xarit yi, yéen ñiy baaxoo di seetaan Grand Théâtre TV, ñu ngi leen di jox dëj daje ba beneen incha allah ci beneen numéro ak beneen artiste. Jaa ngeen jëf.